Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi, tey nag ñu ngi ci pël gi. Bu ñu nee pël gi, doomu pël la ñu seet si, waaye kilifa jàmbaar muy Thierno Hamidou Sow, muy borom xam-xam di ko Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Mbokk yi, Thierno Hamidou Sow miy toog, li ko Yàlla may ci ñaan bëri na, mais mbirum góor jigéen ñi danañ ci dugg andi ci ay leeral. Luc Nicolaï nee na Modou Lo ak Ama Baldé ñaari mbëri jaaxaluñ ko. Danañ ci laaj sëriñ bi secret bi ne ci làmb ak secret bi ne ci li nga xamante ni moom mooy mbir mi. Danañ dugg ci li nga xamante ni mooy jigéen ñi njaaloo, andi ci ay leeral. Mais mbokk yi, seetu pël, seetu ramle bi nga xamante ni seetu cosaan la bu fi yàgg yàgg jariñ jaam Yàlla yi, danañ ci dugg andi ci ay leeral, ndax kii toog Yàlla may na ko ci muy borom xam-xam bu wér. Mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi, rawatina li nga xamante ni mooy kaan bi, danañ ci andi ay leeral.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu leen, maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, xale ak mag, góor ak jigéen, ñëpp, réew jullit yi ñëpp, maa leen di nuyu, maa leen sant, maa leen gërëm, waa dëgg daaj, incha Allah.
Thierno Hamidou Sow, ma bëgg ñu njëkkee waxtaan wi ci li nga xamante ni mooy seet, parce que seet gi muy seetu tomb yi Yàlla may na la ci ngay borom xam-xam. Yaakaar naa pël yi ma xam ñuy seet, gisaguma ci ku la dàq seet. Mais nañ ko tegee fële ba ca kanam, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy njaaloo. Njaaloo bi bëri na lool ci jamono jii, rawatina ñi nga xamante ni ñoo jigéen ñi. Bëri na jigéen ñuy njaaloo, waaye bëri na góor ñoo xamante ni dañuy njaaloo. Ñu dégg ne am nga ci solution bu wér a wér a wér.
Waaw, dëgg daaj, maa lay sant, maa lay gërëm. Surtout nag li ma gën a nakkar ak li nga xam ne dafa day gën sama xol wala gën sama kanam mooy wàllu li nekk ci état bi, mooy wàllu góor jigéen. Ñëpp ñi nga xam ne taxaw nañ ci réew jullit, ngay taxaw di wax, surtout média, ngay défendre affaire góor jigéen, loolu amul sikk sak. Ku taxaw ci kaw suuf ngay defar góor jigéen, moom yow góor jigéen nga, wala dangay lekk seen xaalis nga jot li jóge ci ñoom. Képp ku nga xam ne dangay taxaw ci kaw suuf yaa ngi defar góor jigéen, góor jigéen nga. Mais fu ñu jëm nag baaxut. Xool nañu, vérifier lépp ak li nga xam ne mooy surtout ci 2022 bi. Surtout nag li ñu wax mooy wàllu affaire góor jigéen boobu, fu ñu jëmee Sénégal baaxut. Si état bi tamit dina fi am ay fan yu néew ngeen dégg si kilifa yi nga xam ne dina si am ku jàmbat jàmbat bu métti si biir état bi. Lu nekk si kanam nag rawul bët. Mooy wàllu njaalo nag, jigéen yi nga xam ne dañuy am borom kër, bàyyi seen borom kër, topp yeneen góor di njaalo. Loolu am nañ secret yi nga xam ne buñ ko defee, jigéen bi si boppam, képp ki nga xam ne góor, beneen góor wu dul jëkkëram tiim na ko, dootul nekkaat góor, day yoom. Am na tamit secret yi nga xam ne bu fekkee góor ki si boppam def bay jabaram, topp yeneen jigéen di dox ay njaaloo, am na li nga xam ne buñ ko jotee loolu si ñaari awra mala lañ koy dindi, awra bu góor ak bu jigéen. Dañ koy boole, buñ ko boolee boo jigéen boobu jot affaire boobu utiliser ko, goo jëkkëram boobu mënul njaaloo ak beneen jigéen wudul jabaram. Waaw, secret yooyu moom macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, am na.
Mu nekk ay secret yu wér, mais ñu dugg ci tomb yi. Bu ñu nee tomb yi, xel yëpp day dem ci seet. Seet nag ramli, yaakaar naa cosaan la. Bëri na koy dugg ci ñaan Yàlla di xool dara mooy lëndëmantu. Yaakaar naa da ngaa maîtriser wu ramli, mais ramli ku ko maîtriser, lépp lu mu la ci wax rek Yàlla suñu borom da koy dogal, rawatina yow mi nga xamante ni man xam naa la ci seet.
Dëgg la, waaw, si wàllu seet ñun lii jarul ñu ngi koy discuter sax. Presque dañ ko foowee bu ñu nekkee xale. Xam nañ ko nu ñu koy defee lépp. Seet man ni may seetee suuf lay seete, mooy jooñi jooñi. Léegi léegi laa lay seetal. Sama seet 2000 la. Loolu lay seetee lépp li nga xam ne war na dal doomi aadama ci kaw suuf, luy ñëw wala luy paase wala nga dund ko, dinaa la ko leeral ba mu leer nañ. Soxlawuma si nag yow dara wudul sa tur ak sa sant ak sa at. Loolu rek laa soxal si yow. Lépp li nga xam ne nekk na si yow wala war na la dal wala looy génne sa yoon leer wala fi nga jëm mu leer, li nga war am nga am ko, incha Allah dem la koy wax lépp ba mu leer nañ, mooy jooni jooni.
Mooy jooni jooni. Ah, seetu jooni jooni kon seet gu am solo la, waaye seet gu yéeme la. Sëñ bi, équipe nationale saa su nekk dañuy gis ne ay jafe-jafe daf ciy faral di am. Xale yi bu ñu demee danañ yóbbu ngor, danañ yóbbu jom, danañ yóbbu confiance, mais bu ñuy ñëw dañuy jàpp ne lu bëree bëri gàcce la ñu àndaale, muy ñàkk ndam. Ñàkk ndam, mbokk yi, gàcce la. Nga jàpp ne lan moo waral loolu?
Waaw, li gën a bari nag ñun sénégalais, surtout sénégalais, dañu fuuyal lu bari. Waaw, mooy li nga xam ne ay kilifa diine taxaw nañu signé Waxtaan, d'accord, ba benn kàddu ñu jëmal ko ci état bi, état bi soofantal ko, fuyal ko. Loolu moo dal même équipe nationale. Bu ñu jëmee cappaandaw bi, ay seen moroom góor ñoo fa nekk, ñuy xeex dóor dal la. Dañu war am njom comme ñoom, dañu war dem ba jeex. Ñun ñëpp ñu ngi seen gannaaw, ñun ñëpp ñoo nekk deuxième gaynde supporter waa équipe nationale Sénégal. Jàmbaar lañ nag, mais toujours maa ngi critiquer benn côté, mooy lan? Toujours mooy meilleur du Sénégal, meilleur de Afrique football mooy Sénégal, mais jëloo benn trophée, loolu amul benn rendement. Meilleur bi muy taxaw ci kaw papier moo, loolu amul benn sens. Mooy sens bi ci biir terrain bi la, li ngay wut foofu nga koy amee, mais ci papier moom man góoma yooyu.
Yow, équipe nationale bu ñu la seet si woon, jàpp nga ne mën nga leen a jox ndam? Waaye surtout Yaoundé gee ñu dem muy Cameroun, ku ne xam ne Cameroun yi dañoo ñeme xërëm. Ñu bëree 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 bëri ci féticheurs yi nekk fu mel ne Bénin, waaye fu mel ne Ghana ak fu mel ne Tchad, ñoom nee nañ coupe bi Cameroun ñoom ñoo koy jël.
Waaw, loolu moom fekk na fi. Xam nga Sénégal bari na yi nga xam ne dañu ñii di gas, ñii di suul. Foofu pak du fa am, poussière rek mooy am foofu. Loolu moo nekk ci Sénégal. Am na yi nga xam ne bu fekkee heure boo war a dal dajak nit, bu fekkee tur yooyu yëpp joxe nga tur yooyu yëpp, fu ñu munti dugg ci àdduna, yow li nga soxla da ngay am ci ñoom ndam boobu, da nga koy am bu mu leer nañ. Loolu amul sikk sak, mais toujours ñii di defar, ñii di yàq. Loolu mooy Sénégal daal. Incha Allah bu ñu ci taxawee lépp daal taxaw ci, incha Allah ndam bi moom day ñëw Sénégal, mais il faut que ñu am ci fulla ak fayda.
Dafa wax jooma ma sa wax te boobu maa ngi lay fekk ca dëkk ba, nga ne ma ñii di yëngu ci nopp dese nañoo xam nopp. Nga ne ma man ba ma dalee yëngu ci nopp ba léegi mosumaa jël turu jigéen ak turu góor wala turu ku mu mënti doon fas la nga rëcc. Lu tax nga waxoon ma wax jooju?
Waaw, xam nga si wàllu noob bari na ay façon yu si nekk, mais gars yu bari xamuñu secret boobu. Man am na ay noob yi nga xam ne dam koy jëlee si ñaari awra. Awra yooyu day fekk awra ay mala lañu, bu góor ak bu jigéen. Foofu laa koy jëlee, moo boole ak li nga xam ne sunguf la, dañ koy mooñaale. Lépp li nga xam ne bu fekkee jigéen bi moo koy utiliser, boo ko defee kooku dina la topp comme ni kaj bi toppee boroomam, dina la topp comme ni tubé bi toppee boroomam, dina la topp comme ni sér bi toppee boroomam. Loolu suñu secret la. Am na li nga xam ne tamit caas lañ koy def, caas yi nga xam ne ay caas golol yi nag ay xas la, xas xanja la. Loolu si àll ba la. Am na li nga xam ne boo ko jëlee si garab bi, fi nga ko jëlee foofu nga koy def, du bouger, foofu nga koy def. Yooyu mooy mu nooba jooñ jooñ, boo ko defee incha Allah li nga soxla ci nit ki dañ koy am incha Allah rabbi.
Kon noobu lu am solo la. Ba tey góor gi Thierno Amidou Sow tamit sunguf tamit Yàlla may na la ci. Bu ñu nee sunguf, pël yi dañuy fekk garab guy dund. Pël xàmmee na garab guy dund, waaye pël xàmmee na garab guy dee. Des fois nga dégg ñun la wasosoor day joxe alal, nga dem fekk wasosooru ga gëmmu, nga dagg ko sangoo ko mu tëj la. Mais garab guy dund yaakaar naa pël yi xàmmee nañ ko te àll bi ñoom ñooy borom secret li nga xamante ni mooy wërsëg ci wàllu sunguf.
Dëgg la, waaw, surtout li nga xam ne si wàllu garab, lépp li nga xam ne mooy toj garab, mu koy yàq, mu koy defar, lépp paftaan la.
Allahu akbar.
Paftaan mooy xob yi nga xam ne ñoo am xob yu rëy. Boobu mooy toj garab, boobu mooy toj nit ku umu, boobu mooy toj li nga xam ne garab dañ la jox garab fekk garab bi baaxul. Paftaan moo koy toj, mooy ndey mbenn luy toj garab mooy paftaan. Mais dafa am yoon foo koy jaare, mooy wàllu càngat, muslaay, aar doomi aadam, cat ak but ak liggéey. Li nga xam ne 3 fan laa la appal nga def ko sa yaram, lépp li nga xam ne lu bon nekkoon sa yaram day deñ. Bu fekkee càngat bu weex la war a am, mooy am nit yi ba pare nga am soog a alal, loolu juróom-ñaari càngat la. Càngat bu weex mu nekk 10 càngat yooyu, macha Allah, fekk naag sama maamaat maam ñu ngi koy liggéey, ñu ngi koy jëfee. Ñun tamit si yoon boobu la ñu jàpp, si yoon boobu la ñu continuer. Alhamdulilah rabbil alamin daal, sant Yàlla dëgg daal. Loolu moom dafa mel ne li may wax fii nii jën si biir ndox. Waaw, loolu moom dam ko xam, dam ko yàgg xam, dam ko gistu te xam ko nuñ koy defee lépp daal, incha Allahu rabbi.
Sëñ bi, su ma la laajee ci làmb, ban gàllaaj mooy daan mbër?
Waaw, làmba bari na li nga xam ne ay dangay samp mbir. Waaw, loolu bari na ay yi nga xam ne dañu dem ba si biir woraate moo nekk si biir loolu. Man tamit man yi gën a bari duma ku am jot wax si làmb. Presque boo waxee si mbir keneen ki amul victoire, ñu woote ñu lay manoosé, loolu lu ne mu ngi si daal. Loolu moo tax xaw ma nuñ koy waxee si olof, man ngeen jéggal ma si waxin bi. Ñu lay woote, ñu lay xaw ma nuñ koy waxee daal. Léegi nag loolu moo tax man affaire làmba Du ma si wax, mais dama koy wax si suuf. Dama koy wax si suuf toujours. Combat yi passé fii yëpp wax naa ko depuis si suuf, mais si émission làmba ñu may woote, ñu may wax ak lii, loolu wax dëgg Yàlla sama ngor attanu ko. Waaw, loolu moo si, loolu laa si bañ daal, incha Allah. Waaw.
Ba tey tamit làmb jooju, yaakaar naa Modou Lo Ama Baldé, làmb ju xaw a bëri violent la, mais kii di promoteur bi muy Luc Nicolaï nee na ñaari mbër yi yebuñ ko, ñaari mbër yi xam nañ ko bu baax a baax. Kon liñ jàpp mooy làmb ji bu ci jàmm amee ak salaam rek mën nañ ko bëre, mais bu jàmm ak salaam amul làmb ji mën naa bañ a am.
Dëgg la, xam nga lu tax ñoom ñaari ñëpp dañu am gannaaw, mooy Ama Baldé, mooy Modou Lo. Mais maa ngi leen di ñaanal nag fan yu gudd ak wér gu yaram. Ñoom ñëpp ay doom sénégalais lañu, nañu xam ne ndam bi yëpp fii lay des. Waaw, kon nañu ñaan jàmm, jàmm moo gën lépp. Nicolas nag maa ngi koy nuyu bu baax. Presque daje nañu si wetu kër Goram, mooy Mbuur Joor Njaay. Maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, mu delluwaat si liggéeyam nu mu meloon, mu melaat noonu daal. Loolu laa mënu ñaanal waa làmb bi ak Nicolas promoteur daal, incha Allah rabbi.
Bayre tubaab nekk lu doy waar, bokkut ak bayre bi nit ki war a jëfandikoo. Dégg naa am na xeeti garab yoo xamante ni boo koy sangoo, nit ku weex bu la gisee ngay nit ku ñuul daf lay bëgg jox la bopp.
Loolu li ma sawar la li nga wax fii nii. Bañere mooy bañere tubaab. Bañere tubaab, buñ la ko joxee nga def ko si biir semaine, da ngay gis li nga soxla. Bu fekkee yaa bëgg tubaab bi wala ngaa bëgg jëflante ak moom, yaa ngi ñëw si moom. Semaine laa la appan nga jëfandikoo, nga gis li nga soxla si tubaab bi. Waaw, loolu moom sant Yàlla la. Mooy garab yi nga xam ne ñoo xonk, ñoo nekk si àll ba. Xam olof nan la koy waxee, am na yu weex, am na yu xonk, mais benn bu ne dafa am jour booy ñëw si moom ak looy indi si moom. Tamit même jour li ngay indi si garab bi, ñi gën a bari ñi koy jëfandikoo ay tubaab yi ñoo koy jëfandikoo. Ñun suñu secret dañ koy jël si benn côté, ci boor lay koy jëlee. Secret boobu ñu boole ak secret bi ñu yóbbu ko si garab bi. Loolu nag boo xoolee kon tubaab yi ñoo njëkk créer boor. Mais loolu nag boo ko defee nga jëfandikoo, nga jox ko nit ki, bu ko defee incha Allah, bu fekkee dafa bëggoon jokkalante ak nit yu weex, daf koy am nu mu gën a gaawee, incha Allah rabbi.
Sëñ bi, jàngoro biir tamit yaakaar naa sonal na nit ñi te am nga ci may gu sedd goo xamante ni boo ko joxee nit ki rek, lu biir bi metti metti ak lu mu mën a lekk rek da koy génne ci saasa.
Loolu moom dëgg daaj dem la koy jox ba pare jàngal la yoon bi moo gën. Loolu nit ku ne li ngay liggéey foofu ngay amee tiyaaba. Waaw, foofu nga mën a jaamu si Yàlla. Bu fekkee feebar biir la wala kattan bi am problème si yooyu, am na li nga xam ne bu mu la ko joxee ba nga gis li nga soxla, dinaa la tettal ak nooy def nga continuer, yaa ngi koy jëfandikoo sa bopp, fekk jëndoo defoo lenn, yaay faj sa bopp ba nga delluwaat fi nga nekkoon.
Ci wàllu sëy.
Bo si wàllu sëy, wàllu kattan, loolu man maa la ko waatan barke Seydina Mohamed. Secret boobu am naa ko, wóolu naa ko te def naa ko defaat. Waaw, li gën a am solo première, dinaa la wax li ngay def. Boo ko defee ba pare nga gis li nga soxla, moom wala yoon bi nga continuer ko daal, incha Allah rabbi.
Am na sunguf soo xamante ni day dox ci mbirum sëy, doo gaaw a daan, doo gaaw a jot sa bopp.
Waaw, loolu am na. Loolu yëpp si biir secret boobu la nekk sax. Mooy si biir faju boobu. Boo fajoo ba pare, bu fekkee yaa ngi doon daanu 5 minutes exemple, da nga dem lu mot 30 minutes fekk yeggoo sa bopp. Kon loolu sant Yàlla la.
Loolu essayé nga ko ba am ci résultat yu leer daal.
Bu leer nañ. Loolu moom sant Yàlla la. Fekk amul, du amul benn effet, du la def benn effet. Garab kese la, du leneen, amul leneen. Mun naa la ko jàngal nga dem defal ko sa bopp. Loolu moo gën a wóor, incha Allah.
Ñu bëri dañ naan ma secret kayit am na lu ci Yàlla may ki nga xamante ni mooy Thierno Hamidou Sow. Ñi nekk bitim réew bëgg papier ak ñi nekk fii bëgg voyager.
Waaw, man bu fekkee ñi nekk nu ñu koy waxee extérieur, ngeen jéggalam si olof yi, bu fekkee xam naa sa at, incha Allahu rabbi, bu ma xamee sa at rek, bu fekkee wàllu kayit ngay liggéey, lim lay génne bariwut. Man lim lay génne sa at rek laa koy calculer. Boo ko génne te tamit loolu ay téere lay doon. Téere yooyu incha Allah foofu laa mën a jëlee secret bi nga xam ne bu ma ko defee boole ak li ngay sangu, boo ilaa yow ma yóbbaa suuna kayit moom danga koy am, doo tàggoo ak moom. Mais secret bi si biir téere bi laa koy jëlee, te téere yi day toll na comme ça at yi nu ñu toll na daal, incha Allahu rabbi.
Tey jii bu ma la doon laaj na la at mi ñu génn muy 2021, lan moo la gën a naqari ci at mi ak lan moo la gën a métti ci at mi, loo may tontu?
Si at mi 2021, ah man daal li ma si gën a nakkari si 2021 mooy li nga xam ne kew na fii nii si biir Sénégal. Mooy li nga xam ne suñu diine nangu ko, suñu aada nangu ko, même diine chrétien nangu ko.
Mooy ay góor jigéen ñuy dem fu ne, ñuy njaalo fu ne. Loolu daf ma nakkari, daf ma soof. En tant que jullit dafa am war a am dignité. Da nga war a nekk góor. Man bu fekkee réew tubaab yi ñoo may dundal si wàllu alal góor jigéen moo tax may dund, kon na ma Yàlla jël sama bakkan benn yoon moo gën. Bëgguma ko, bëgguma gis kuy jëflante góor jigéen, bëgguma sax kuy bokk si lobby góor jigéen woo ma téléphoné.
Kon góor jigéen ba mu la woo di la seetloo?
Bëgguma ko. Waaw, lu bëgguma ko, soxlawuma ko. Waaw, loolu laa ñaan Yàlla daal suñu boroom. Loolu moo ma gën a nakkari si 2021. Si 2022 nag, maa ngi ñaan Yàlla nag lépp xéewal yu bari am si 2022, mais ragal naa si lu bari nag daañu bett si biir 2022, surtout nag si wàllu état bi. Surtout nag si wàllu état bi. Lu nekk si kanam nag rawul bot. Wax nañu waxaat, mais nañu dem daal, incha Allah lépp daan dina leer bu si Yàlla ande.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay topp di lay suivre ba léegi ci MPROD TV?
Waaw, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi sant waa Sénégal, sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi wax ñi nga xam ne ñoo war a bëre. Sénégal dëkk jàmm la, dëkk teraanga la, dëkk kilif yu mag ñoo fi tëdd. Kon dañu war ñaan jàmm. Li nga xam ne ñoo war a bëre, képp ku nga xam ne am na ndam, nga xam ne Yàlla moo ko dogal, du keneen. Lépp li nga xam ne keneen ki am na safaan, nga xam ne Yàlla moo ko dogal, nga nangu ko. Loolu laa si mën a ñaan li nga xam ne ñooy dajale mbooloo yi, ñi nga xam ne ñooy indi ay histoire indi loon, kenn ku ne nag conseil ay ñi nga xam ne àndandoo am, nga teg leen si yoon daal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barkatu.
Ayco góor gi Thierno Amidou Sow la ñu seet si woon tey jii, ñu seqoon waxtaan lu yaatu woo xamante ni ngëneel la, waaye noflaay la, waaye njariñ la, muy lu gaaw. Suñ nee lu gaaw nag, xel yi dem ci pël. Boo nee pël rek ñu ne jooni jooni. Da ngay am soxla su jàmp léegi, moo xam nga war a déposer visa gannaaw suba, nga dem ci ñoom ñu jox la tey tey nga jëfandikoo ko, dem mbir ma sotti. Mbokk yi, lu gaaw, lu actif, lu yàkkamti, boo ko bëggee jëfandikoo li nga xamante ni mooy gàllaaju pël, rawatina seen xeeti takk yi, rawatina seen xeeti sunguf yi, rawatina seen xeeti bayre yi nga xamante ni soo ko laalee, bu fekkee ne commerçant nga wala commerçant wala jaaykat nga, sa mbir dafay dox. Seeti leen ki nga xamante ni mooy góor gi Thierno Amidou Sow. Numéro téléphone am mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, am na WhatsApp 77 290 78 08 wala 78 347 83 21. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay yaa Rasulullah.